Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk Soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar, Géejawaay, marché bu bees. Maa ngi leen di nuyu, di leen Jaara, di leen ñaanal jàmm. Ñu fas yéene dellu si waat ci suñu téere fiq bi di Laxdari yu, ñu jéema joxe suñu bind 18, incha Allah. Faslun, li aji teqali ay masala la fii tayammumi, ci tiim. Bunt bi nag tiim lay jàngale. Tiim nag laab la ci xeetu laab yi. Ni njàpp nekkee laab ak sangu farata, tiim tamit laab la. Li la wutale rek njàpp ak sangaayal farata, ndox liñ koy defee. Tiim nag ci suuf su laab lañ ko mën a defee. Tiim nag njàpp lim ko xawee ëpp doole, maanaam boo jàpp woon ngir bëgg a fay ay julli, mi ngi mel ne ci bés bi nga faat ci juróomi waxtu yépp, nga faat leen julli woo, nga war a dem ba war koo fay. Boo jàpp woon mel ni jàpp, mën nga cee fay juróomi julli yi nga faat yépp, mën nga cee fay juróomi waxtu yi. Mais bu nekkoon tiim la nag, benn julli boo bëgg a julli dangay tiim menn tiim, nga julli ci julli gi nga bëgg a julli. Boo sëlmalee dangay tiimaat meneen tiim, julliwaat ci weneen julli. Benn julli gu nekk day ànd ak tiimam. Bu nekkee njàpp nag, mën ngaa jàpp wenn njàpp, mën nga ci julli lu mat 10 julli. Feek njàpp ma tojul rek mën nga ciy continuer di su julli ba njàpp may toj, wala soo bëggee yeesalaat la nga yeesalaat. Maanaam njàpp moo ko xaw a ëpp doole tuuti. Mi ngi mel ne nit koo xamante ni dangay liggéey ci bërëb ba ngay liggéeyee, fa nga xam ne contrat la fa am ak ki nga xamante ne dañ ko fa embauché. Ki fa am contrat, heure bu contrat bi jeexee rek, bu bëggee continuer daf koy yeesalaat ngir continuer foofu. Ki nga fa embauché moo ko fay xaw a ëpp doole tuuti ci par exemple buñ ko doon joxe exemple ci jamono ji. Julli jàpp moo ci ëpp doole ci wàllum julli, julli yu bari. Bu nekkee nag dangay tiim, heure booy julli rek dangay julli sëlmal, tiimaat, julliwaat, sëlmal. Noonu lay demee tiim ak njàpp, noonu moo seen diggante. Waye tayamama, dina tiim, al musaafiru, aji dox, fi xayri maxseeti, ci lu dul doxub ma Yàlla. Dox tamit danañ ko firee fii al musaafiru, aji tukki, fi xayri maxseeti, ci lu dul tukkib mooy Yàlla. Maanaam koo xamante ni dangay tukki ci tukki boo xamante ni du tukkib mooy Yàlla, boo demee ba ci diggu yoon wa nga war a julli, waxtu julli fekk la ci yoon wi te amuloo ndox, mën ngaa tiim julli waxtu julli wi nga wi la dab. Bu ko defee nga wéyal sa yoon, continuer sa tukki. Waaye bu nekkee ne tukki boobee ngay tukki, dox ba nga cay dox jubluwoo ci lu baax, maanaam ngay dangay jug du tas ak mbokk, wala nga jug jug boo xamante ni jigéen joo xam ne dangaa jug di fay, wala jugoo ci sa ndigalu boroom kër, même boo fayul sa doxoo ci sa ndigalu boroom kër, yaa ngi dox ci leneen, maanaam dox yoo xam te ne daal Yàlla gërëmu ko, neexul Yàlla. Loolu moom boo ko doon def ba tollu ca nit ku ko doon def ba dem ci yoon woo xamante ni amuloo ndox, kooku tamit boo tiimee tamit ngir julli du baax, ndax la nga nekk Yàlla gërëmu ko, nekkoo ci lu baax. Moo tax mu ne waye tayamama, dina tiim, al musaafiru, aju tukki, fi xayri marsiyati, ci lu dul tukkib mooy Yàlla. Wal maridu, ak aji feebar, li faridatin, ñeel jullik farata, aw naafilatin, wala jullik naafila. Koo xam ne nag danga feebar, mënuloo jàpp, maanaam koo xam ne sa yaram wérul, danga am ay blessure wala nga am feebar boo xam ne boo laalee ndox mën na laa sonal, kooku may nañ la nga tiim te doo jàpp, nga julli julli farata wala nga julli julli naafila, may nañ la tiim. Waaye bu nekkente ni feebaroo moom, dara dalu la, duñ la ko may. Waaye boo feebaree nga xam ne sa yaram wérul, jaru ngay laal ndox du yokk sa feebar wala ngay gën a yokk sa ñàkk a wéradi ngir bëgg a julli. May nañ laa may nga tiim julli sa waxtu julli ak sa boo bëggee naafila. Moo tax mu ne wal maridu, ak aji feebar, li farata, ñee jullik farata yi, aw naafilatin, wala jullik naafila. Waaye tayamamu, dina tiim, alxaadiru, aji teew, saxiixu, kadi aji wér, lil faraidi, ñeel farata yi. Koo xamante ne nag Ku teew la, koo xam ne wër na, dina julli julli farata ak leneen sax du julli farata, loo xam ne farata la rek may nañ ko mu tiim. Biñ ko ko mayee nag, dañ ko ko may ci circonstance yoo xamante ne moom lañ ko ko mayee mooy isa xaafa, ndegam ragal na, xuruja waxtiha, génn waxtu wa. Ci circonstance boobu liñ koy mayee mu tiim mooy koo xam ne yow xam nga ni dangaa ragal a génn waxtu wi, maanaam boo demoon di jàpp, donte am nga ndox te yaa ngi teew, dara jotu la, wër nga, waaye boo demoon di jàpp mu biir na la sa diggante bi ngay jàppee ak fi ngay demee du julli ji 2-3 minute dafay dox, balaa ngaa pare si njàpp ma bay julli rek waxtu wi day jeex. Nga xam te ne julli googu ngay julli fay faat lay doon, waaye du julli ci waxtu wi. Loolu duñ lay may, sarixa maye na nga julli julli googee ci tiim, nga bàyyi njàpp mi. Loolu nag li koy wane mooy waxtu dafa foor, Yàlla dafa fonk waxtu, ndax lépp ci waxtu lay dox. Waxtu dafa foor, ndax balaa nga xam ne farata, balaa nga xam ne julli farata nga dem tiim julli ngir bëgg bañ waxtu wi raw la, nga woor nit waroon a gane ci àddina. Yàlla du ne damay xaar ba yaayam jikat set, laab, nekk ci njàpp, julli ba sell, ma door kay jël xale bi ni na gane ci àddina. Yàlla du xaar loolu, xale bi waxtu lay xaar, waxtu ak see rek day gane ci àddina. Du xaar ni damay xaar ba yaay ji set, ba yaay ji laab, ma door a jël xale bi gane ci ko àddina. Moom su waxtum jotee rek day ñëw, boo laabee boo laabul ak ci lu mu la mënta fekk. Yàlla tamit buy jël bakkana doomu aadama du xaar doomu aadama bi set, du ko xaar mu nekk ci luy laab, du ko xaar mu nekk ci lenn lu dul waxtu lay xaar. Waxtu wi mu ko ndara jël see bu jotee rek moom da koy jël yóbbu, waaye du xaar ne dama kaa war a bàyyi ba mu set, dama ko war a bàyyi ba mu laab. Lépp daal maanaam ci àdduna lépp ci waxtu la tënk. Bis bi ni muy doxee, lépp loo gis ci àdduna rek waxtu la tënk. Moo tax waxtu moo gën a foor laab, loo gis rek waxtu lay xaar. Moo tax nag ku amul, ku am ndox war a julli ci waxtu wi, nga xam ne balaa ngaa julli ba pare waxtu wa jàll, may nañ la nga tiim, nga daal julli ci julli farata googu. Diina nag dafa xaw a metti yenn saa yi, loolu nit ñi duñ ko ragal a def sax, mais seen xel moo ci xaw a tee. Ñu bari dañ koy bëgg a def, mais dina naa jàpp rek dem julli ji. Waaye nag suñu sarixa may nañu ñu julli ba pare te fekk waxtu wi teewoon na, amoon nañ ndox, waaye duñoo bañoon waxtu wi raw ñu. Moo tax mun isaa xaafa, ndegam ragal na, xuruja waxtu xaa, génn waxtu wa. Wala yatayamamu, du tiim, alxaadiru aji teew, saxiixu kadi aji wér, li naafilati ñe jullik naafila, wala jum xatin du jàggee ni jullik juma. Mooy koo xamante ne nag teew na, wër na, waaye ba bëgg a julli jullik naafila wala mu bëgg a julli jullik juma ba pare bëgg a tiim. Teew na, wër na, waaye dafa bëgg naafila, mu ne ah man de naafila rek laay def, jërul may nekk naan damay dem jàpp, naa ñëw rek ma julli jullik naafila gi ci tiim. Bu nekkee dangaa teew te wër nga, dara dalu la, te dangaa bëgg a naafila, dangay dem jàpp ba sell nga daal di naafila. Bu nekkee nag naroo jàpp te dara jotu la, te naafila moom nekkul farata, moom daf laa neex rek nga bëgg a naafila, balaa boobu mën nga bàyyi naafila gi nga bañ a naafila, moo gën ngay tiim di naafila. Bu nekkee tamit dangaa bëgg a julli juma nga ne dangay tiim, moom boo mënta dem jàpp nga julli juma, jarul ngay tiim. Kon bu boobaa boo demee bay tiim, mën ngaa tiim te nga julli julli goo xamante ni julli tisbaar lay doon, doo dem ca jumaa ja, da nga julli ñeenti ràkk maanaam ci kër gi, waaye doo ko def julli jumaa. Bu nekkee dangaa dem ba nga xamante ni tiim rek nga bëgg a def, bëggoo dem jàpp ji ca julli jumaa doo ko am, dangay julli julli goo xamante ni ci kër gi nga koy jullee, maanaam julli tisbaar ni daan demee bu àjjuma nekkul, bu àjjuma jotul. Moo tax mu ne wala yatayamamu, du tiim, alxaadiru aji teew, saxiixu ku wér, li naafilati ñëw julli naafila, wala jumxatin du jaagee ni julli jumaa, wala janaasatin du jaagee ni julli tàdd. Ak julli tàdd mooy jullee néew, comme ça par exemple am ku génn àddina ñu war ko jullee tamit, bu fekkee dangaa tiim ngir ndar koo jullee, kooku tamit duñ la ko may. Waaye dinañ la ko may ci benn instant boo xamante ne isa taxaya nat ndagam ràññeeku na alayhi ci moom al janaasatu tàdd ga. Bu nekkee nag dangaa bëgg a jullee tàdd, tàdd mooy néew, tàdd baatu wolof la, mooy néew koo xamante ni yow xam nga ni kii daa génn àddina, waaye moom ba muy dund Laataa mi génn àddina ne woon na diw mii kat su ma génnee àddina moom mii laa bëgg mu jullee ma. Daat koy wax ba nit ñépp xam ne kii wax na lii. Yàlla dogal nag moom mu njëkk a génn àddina, kam waxoon na ko jullee. Bu boobaa ki waxoon na ko jullee, bu demee ba heure biñ koy jullee jot, moom bu nekkee ne amul ndox mu mu jullee ba heure jullee néew ba jot, moom mën naa tiim julli néew bi, ndax néew bi moo sàkk woon ci moom mu jullee ko ba muy dund, laataa muy dee rek ko leeraloon. Beneen bi ci topp tamit mooy bu nekkee ni néew bi ci boppam sax waxul woon ba muy dund ni man kat na ma diw muy jullee, waaye daa fekk ni benn nit boobu rek moo mën a jullee néew foofee ñu nekk ca quartier boobee, te amuñu ka ko war a jullee, amul ndox moo xamante ne mën na kaa jàppoo ngir laab ngir jullee néew bi. Moom bu ko defee, bu demee ba julli néew bi rek moo ci sës te amul ndox, moom mën naa tiim jullee ko. Ñaar yooyu rek lañ may, mais lu dul ñaar yooyu moom boo jullee néew dangay jàpp ba seetlu door a julli, duñ la may nga tiim. Moo tax mu ne wala janazatin du jaageen julli tàdd ga, isa taxaa nagam ràññeeku na alayhi ci moom al janazatu tàdd ga. Ñu yemale suñu bind boobu bu 18 bi, ñu yemale ko fii incha allahu ba bind bi di ñëwaat incha allah. Ñu jéem a baamtuwaat bind bi incha allahu. Faslu aji tàqale ay masala la fi tayamum ci tiim. Waaye tayamamu tiim, waaye tayamamu dina tiim al musaafiru aju tukki fi xayri masiyatin ci lu dul tukkib mooy Yàlla, wal maridu ak aji feebar, li faridatin ñeel jullik farata, aw naafilatin wala jullik naafila. Waaye tayamamu dina tiim alxaadiru ku teew, saxiixu kadi aji wer, li faraidi ñeel farata yi, isa xaafa ndagam ragal na xuruju waxti xaa génn waxtu wa. Wala yatayamamu du tiim alxaadiru aji teew, saxiixu kadi aji wer, li naafilatin ñeel jullik naafila, wala jumxatin du jaageeni jullik juma, wala janazatin du jaageeni jullik tàdd, isa taxay net ndagam ràññeeku na alayhi ci moom al janazatu tàdd ga. Alhamdulilahi rabbil alamina. Lépp lu ci jub Yàlla suñu borom la, luñ ci juum nag ngeen jégal ñu ko te xam ne suñu gàtte àlluwa la ak matadi doomu aadama. Asalaamualeykum wa rahmatullah.